فما زال منقولا من أصلاب تورين إلى طيبات.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Man maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye, di doom ci Alxaaji Njaga Ndiaye. Alxaaji Njaga Ndiaye di xalifa Alxaaji Soose Ndiaye. Ibrahima moomu nag, bu fekkee dañ ko bëgg a xam, muy Ibrahima bi dëkk Parcelles Assainies, waaye di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
من أصلاب تورين.
Waaw, li ma dugal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ndono, ndax dama gane àdduna fekk samay waajur di tagg yonent bi, ndax suñu waajur moom fu ñu ko tudd muy Alxaaji Njaga Njaay, rawatina jëm ci àll Jolof bi, jëm Mauritanie, jëm Dagana, jëm wàllu àll boobu yëpp ba Mauritanie, Yàlla dogal na miin nañ ko fa lool ci ay gàmmu. Waaye loolu mu jëlee ko woon ci waajuram wa. Sama waajur woowu daan na gàmmu ci at lum néew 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 60 gàmmu. Te bu ñu demee ba ci biir, ñi mu defar formé leen ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na. Suñu ci tuddee rek ki ñuy wax oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye mi ñëpp xam, baayam Xalifa Gaye moo ko yëkkati teg ci sama loxo waajur, ne ko damaa bëgg kii mën na alxuraan waaye mënagul gàmmu, nga jàngal ko. Man mii di wax ak yéen, bi may gën a nekk tout tànk ci la ñu ànd ci loolu ak Tafsir, mooy bi muy tàmbale di gàmmu. Kon man damaa judd ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa judd ci tagg yonent bi, fekk sama waajur doon ko def, ñu ànd ceeg moom di ko def.
إلى طيبات الروح من نعم الوصول.
Waa, parcours bi dina yomb expliquer, ndax yàgg na yàggul. Man maa ngi tàmbali, li ma fàttali, tant bi ma njëkk fanaan ci kaw suuf ànd ceeg sama waajur 98 la, bi El Hadj Abdou Aziz nelawee 97. 98 mu am gàmmu fii ci Pikine Guy Faati Mayga, dañ ko invité woon, ndeke moom moo war a gàmmu gàmmu gi. Bi muy dem yóbbaalewul ay awkat, ñaar la ànd ak. Bi mu demee ba yegg, ñu ne ko yaa war a gàmmu gàmmu gi, mu jaxasoo, te boobu awkat yi ñu ngi ci àll bi, mënuñoo ñëw. Ma ne ko dinaa la aw, te boobu mosuma dégg ma woy. Keroog laa fanaan ak moom ci tànt, awu ko. Am na ku ñuy wax Alaaji Nguuda Kayre Mbay ca Thiès, doomu Alaaji Njaase. Keroog dafa naroon a ñibbi, waaye bi mu déggee góor gi sikkar ma awu la ne naa toog ba fajar. Mu téye sama loxo, téye sama loxo papa, ne fasante naa kii kóllëre te man maay soppeem bu njëkk. Kon 98 laa tàmbali loolu. Bi góor gi xamee ne peut-être lii Yàlla defal nañu ci cër, mu commencé nag di ñu yóbbu ci gàmmu yi, ñu boole kook daayira yi, nekk ci ba 2006 ci laa njëkk a def cassette boo xamante ne boobu jamono cassette carré yi xew na, way ci sama maam Soose, way ci Zikkar, way ci Alaaji Abdul Aziz Garmi la, ak beneen son yaa Muhammad. Waaw, muy maa ngi lay ziare yow Rasulullah, muy ñeenti xasida. Yàlla dogal 2008 ci laa def son boobu nga xamante ne nag fa tabarakallahu, mën naa ne tey bu ma àdduna sax xamee mooy moom fa la jaaree, muy Serigne Babacar Sy boobu nga xam ne téléphone yi daanaka Tiijaan boo gis yaa ngi cay dégg Serigne Babacar Sy. Sonnerie boobu maa ngi ko def en 2008. Yàlla defit ci cassette boobu ci laa boole woon taalifu sëy. Taalif boobu, taalifu sëy boobu, jamono télévision yi macha Allah, ajuma bu jot clip ba ma ca defoon presque moom lañ doon animé ci télé bi. 2008, 9 ba 10, ma génne benn single ci sama Pape Khalifa Badiane. Pape Khalifa Badiane, sëñ Babacar See ko yar. Yàlla dogal moom moo ma njëkk a si yóbbu ma ziyaare ci Cheikh Seydi Ahmada Tijani, moom ma yóbbu en 2013. 2013 boobu nag ci laa xamante ak Thierno Ahmada Tidiane Ba. Teewul boobu yëpp maa ngi gàmmu. Thierno Amadou Ba boobu di xalifa bu Bambilor, bi mu ñëwee sama papa yëkkati ma ne ma féetale naa la ak Thierno Amadou. May ànd ak moom 2014, 2015, 2016, ñuy tourner ci réew mi di ko def. Ba 2018 ci laa njëkk na génn dem tournée européenne, ànd ak Thierno, ñu def ko ci ay dëkk yu bari ci biir Europe. Yàlla dogal 2019 ñu dellu. Defe naa 2020 ci la Covid bi dugg si. Fa tabarakallahu, ñu nekkaat ci activités yi ba Yàlla dogal ci 2021 bi indi mbir mi di concours bi. Yàlla namoon ñu bokk ci, ñu bokk ci. En résumé daal, carrière bi, pour nit ñi ñuy déglu, temps bi xaw a bañ a gudd lool, nii daal la demee. Suñu waajur la ñu tàmbalee boobu ba léegi tamit. Moom waajur wi di Alxaaji Njaga, di xalifa bi, mu ngi ànd ak ñun ci gàmmu yi di ñu tette ba léegi. Ñemewuñoo toog ci tànt.
Wax fa loo xamante ne buñ génnee wala nit ñi ñibbi, dinañ ne njabootu Alxaaji Njaga yi kat li ñu defoon. Kon ñun ñu ngi ci tarbiya boobu, fa tabaarakallaahu, di ci góorgóorlu.
Seydi Hadji Malick nee na Moustapha moo nu gën ndey ak baay.
Waa, alhamdulilah. Waa, concours bi Yàlla nga ko jaaralee ci sunu xarit boobu di Mamor Sëy. Mamor sama xarit la, sama wóllëre la, nit ku ma naw la, nit ku ma naw la, nit ku ma bëgg la. Waaye loolu ma wax yépp, Yàlla da koo dogal ci moom. Waxuma sax ay waxu gañe, waaye mu ne ma lii dafay mbir moo xamante ne baax na ci bii jamono, ndax Covid baa ngi, ñëpp a ngi toog, tàggkatu yonent bi kenn dematul, kenn yëngatootul, ñu mel nii ñu yëkkati ko, ñu dégg la sa doon na rafet. Bi mu waxee ak man ci loolu, sama conscience nangu ko, ma ne ko amul benn problème. Mu ne ma jamono mën naa dem ba say sët ñëw ñu ne dañaa man de Ibrahima seen maam bokkoon na ci concours sàngam, maa ci jëloon nangam. Bi mu waxee loolu nag, ma ne daal comme demee na noonu, naa def vidéo rek participer. Kon noonu laa yëgee concours bi ba Yàlla def ma def vidéo boobu, way ca nag way woo xamante ne defe naa àdduna yëpp dégg nañ ko, muy fama zala manxulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh mi nihmal wusulu ba Seydi Hadji Malick waxoon, doon tontu ñi nga xam ne dañoo jugoon di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënuñu baay, gënuñu yaay. Kon noonu laa ko yëgee.
Fama zala manxulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min nihmal wusulu. Fama zala manqulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min nihmal usulu. Seydi Hadji Malick nee na Moustapha moo nu gën ndey ak baay, ya Rasulallah moo nu gën ba ci maam. Lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummaatu wal abaawu. Déggal Xaadima ngay tontu fee, mu ngi naan li kulli min jumlatil axyaari martabatun, lakinnama Ahmadul Muxtaaru muxtaaru. Fama zala manxulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min nihmal wusulu. Ya Rasulallah moo nu gën ba ci maam. Lam tazal fi damairil kawni tux.
Mbégte, mbégte, ndax la ma waxoon bi ma demee ziyaare Cheikh Sidi Ahmad Tijani keroog bi ma ñëwee ba dugg ci rëwdu bi, damaa jooy. Maa ngi ànd ak sama pap Khalifa Badiane. Ma li tax ma jooy mooy dama ne ki ma doon tagg Sénégal di ko wax ba nit ñi di jooy, ndax am naa sama benn jigéen boo xam ne ci gàmmu la ma seetaan ma way Cheikhu Tidiane mu daanu, moo ko taxa bëgg Cheikhu Tidiane ba def na ci rëwdu Cheikh 6 weer. Keroog bi ma ko waxee damaa jooy. Cofeel boobu nag ma amoon ci moom, biñ ma annoncé lii, sama xel ci loolu rek la dem, ndax koo xamante ne lima la limal ci ay dëkk ne wax na Yàlla, wax dëgg Yàlla dem naa fa. Waaye sama baay Alaaji Njaga def ne bu juróom dee juróom, nañ ci def, nañ ca taamu lii. Bokk na ca la ma bëgg a wax mooy bu tukki dee benn, na doon ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu tukki neex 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 neex, dem tiim rëwdu sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a neex loola. Kon mbégte moomu ak cofeel googu daal laa yëg bi ma yëgee annonce bi.
Déggal Xaadima ngay tontu fee, mu ngi naan li kulli min jumlatil axyaari martabatun laa.
Alhamdulilah, xanaa sant leen, gërëm leen, ndax lii ñu def lu rëy la. Ku ne xam na ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Abdoulaye Sow bu Dagana ma ngay wax ne fa matuhu ibadatun wa hubbuhu sahadatun wa zikruhu ziyadatun yaa fawza hibbin zakiri. Kon tagg yonent bi jaamu Yàlla la. Nga fekk ñuy jaamu Yàlla, nga ne naa leen dimbali ci seen jaamu Yàlla boobu, loolu ku amul xol bu leer bu sell mënu ko. Ndax lii ngeen def tey, organiser ko, boole ci ay nit, te ñun ñëpp ñuy ay frère nag. Ma de passage may nuyuwaale mboolem ñi nga xam ne ñoom laa seqoon ak concours bi. Mën naa ci tudd rek Alaaji Maodo Dieng mu baax mi, bu Maodo bu Alaaji Abdou, mën a tagg yonent bi lool, di sunu frère, di sunu lépp. Imaam, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama rak Alxaaji Góora Ñang. Moom duñu gëjee barki démb rek.
Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy toppatool ay mbir. Nuyuwaale bu baax mboolem ñi bokk ci concours bi, fàttewuñ kenn. Waaye ki def lii, dañ ko war a delloo njukkal. Dañoo war a xam ne kii kat ku baax la, mbiram na jëm ca kaw. Te incha Rabbi, ku jàppale tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent bi nga ko defal. Ndax koo xam ne daa jël dundam, jël léppam jox yonent bi, kooko kat ku ko teral, jàppal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga teral. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci Dakar Makka bi, di ñaanal agence bi tamit, yal na Yàlla yëkkati ko, gën koo yëkkati sax laa wax, ndax am na ba noppi. Man bëri na ñoo xamante ne jot na ma, am na sama benn mama bi may yëgale affaire bi, daf ko jot. Bi mu ko jotee, mu ne mu fexe ba am sama numéro, mu woo ma ne ma: "Yàlla de mën naa def ci mbaaxam, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na nga dem, waaye booy demit Yàlla nañu ànd. Sama billet dama koo joxe woon, affaire bi defe naa bi Covid bi ñëwee, ma ne nañ ko fa stand by." Moom daal ñu ngi koy waxaale ne ñëw ñu ànd. Ñu bëgg a ànd yëpp ca Dakar dem Màkka, nañu waajal te xam ne ren incha Allah rabbi moom fa tabarakallahu, waaw, fa tabarakallahu.
Fama zala manqulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min ihmal usulu. Fama zala manqulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min ihmal usulu. Seydi Hadji Malick nee na Moustapha moo nu gën ndey ak baay, ya Rasulallah moo nu gën ba ci maam. Lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummaatu wal abaawu. Déggal Xaadima ngay tontu fee, mu ngi naan: li kulli min jumlatil axyaari martabatun, lakinnama Ahmadul Muxtaaru muxtaaru. Fama za manqulan min aslabi tuharin ila tayyibati ruh min ihmal usul.